Maanaam résumé ne ko. Xasiida ga dañu tàmbale woon di wax ne: inna alladi kaana fi daaril ataa'i fala mislan lahu fi tuqaa wal ilmi wal fudala, fa xaysuma taati min afaaqin aw baladin taxnam jazila al ataaya minhu wal amala. Man istaxaasa min ahzaani rada wa wadab fallahu yasrifu xamman washaqa wa bala. Kafa liman laaza bil azyaali muxtafiya bi nahji man saada turran wal ida kabala. Salla wa sallama rabbul arsi malikuna alayhi bil ali wal ashaabi wan nubala. Maa qarrat al aynu yaa asna al xadimi wa yaa sayxa siyooxi bi man rabbaahu man jamula. An ibna ahmada man fi dahrihi amila fi ardihi daaru fi'lan lam yura misla. An alladi jaana min ardihi qudara maa alfawaakihi urzin wal utuuru jala. An alladi jaana fi ardihi nahra maa sumooki wa zaytin kulluha sahula. Foofu it lu ma fàtte woon la, waaye bayit yi moo ko fàttali. Sëñ Abdu ci ak ñëwam ak xereñam tax na bi mu nekkee di mbayum noor mi ba ndox mi bari ci siyaan yi, dafa mujj xëttale siyaan yi. Fi mu nekk nii Daaru Rahmaan lañ daa xam ne ak dex la, dex ga moom ci boppam moo ko créé. Da ko gaslu seen yëpp ñu xëttaloo ba mu yaatu. Mooy léegi yi nga xamee ne état bi maanaam mi ngi koy def ci àll bi rek. Ba maanaam bassin yooyu.
Waaw.
Kon moom moo ko njëkk xalaat. Muy téye ndox mi, fekk ne am na ay taalibe yu nekk Ndar. Moo wax leen nañ ko wutal jën yoo xam ne nii mën naa dund ci dex. Wax leen it xeeti jën yi mu soxla. Ñu wute ko Ndar, def ko ci barigo, indi ko mu sotti ko ci dex gi ci siyaan yi xëttaloo. Nga xam ne mujj na këram ak dëkk ba li ñuy soxla lépp ci jën ba fa lay bàyyi ko. Te loolu lépp xëy na mayu Yàlla ma nga ci biir, waaye nag am xel a ko def. Am xel ak farlu rek maanaam moo tax loolay am. Dex gi it bi mu demee ba mel noona la tàmbali di fa bay ceeb loo xam ne nii kenn mësu koo xam ci suñ gox yi. Nga xam ne mujj na ceeb bi muy aajowoo këram ak dëkk ba la ca ëpp lépp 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 foofee lay ñore. Nga xam ne mujj na moom mbooleem dund am na sax maanaam kilifa goo xam ne da ko fa gane ji woon, bañ ko benneelee ba ngoon Sëñ Abdu ne ko mbooleem ñam yi de lu dul xorom rek fi la bàyyi ko. Nga xam ne xorom képp la ñuy jënd, waaye lu dul xorom rek moom moo koy saytu foofee ba mel ne ñor mel. Kon ma jàll ci bayit yi. An alladi qaala fiihi sayxu xamsatuna nasibuhu la nasiban fawqahu wa ala. Ba tey it bayit yi am na lu ma fàttali. Sëñ Amsatu Jaxate, Sëñ Abdu Karim Jang nee na ma dafa am bis ma dem siyaare ji ko. Mu ne ma ana seen waaja? Ma ne ko ma nga fa. Mu ne ma ah boo demee day ni ngeen jàpp bu dëgër te xam ne day seenu cër mën na sëkk ëpp yeesut. Seenu cër mën na sëkk ëpp yeesut. Seen Amsatu Jaxate moom it am na bis mu ñëw di siyaar ci barab bu mag bi. Loolu sax xëy na mbir la mu xaw a bàtti ne, waaye nag dañ koy leeral rek ngir xam ne seenu jaxasoo. Bi muy siyaare si nit suuti mu seen Sëñ Abdu dugg ci biir, ndax Sëñ Amsatu ñu baree bare dañuy wax ne bu dee siyaare si dawul jege barab bi, da koy jub rek taxaw. Mu seen Sëñ Abdu Dugg ci biir. Mu ne xaaral ma natt ko, seet wilaaya gi ba xam fu mu toll. Dal ne fii mu nekk nii de sëriñ bi nekku fi, bu fa yàggee rek ma xam ne wilaaya gi des na. Waaye naka mu dugg rek génn fi saas, ña ko waroon ñëpp mooy leen dem leen siyaare ji ko.
Ci.
An alladi qaala fiihi saaxibu ndogalaa.
Ci.
Saaxibu ndogal mooy Sëñ Balla Fally Jang tund ndogal, kenn ku nekk xam na borom ndogal. An alladi qaala fiihi saaxibu ndogalaa naxaafu an yaxrujal xabu alladi xumila. Sëñ Balla Fally bi ko sëriñ bi boole sëñ bi ci njaareem, muy gis ci moom yu baree bari yoo xam ne nii xam ne ni lii kat moom borom cër moo koy feeñal. Daana wax sëñ bi ne ko man day Abdu mii nga ma dénk day ragal naa lool li na ci moom feeñ te ak feeñam jotagut.
Te
Ragal naa li na ci moom feeñ te ak feeñam jotagut. An alladi qaala fii Njurubel wasilatuna bi xattihi za yamini ni'ma ma faala.
Ci.
Mooy li nga waxoon léegi rek ci bi sëñ daam bindiloo sëñ du bind jëkkee di mu jox ko ko, sëriñ bi ne hada xatt yamini.
Ci.
Moo tax ma ne an alladi qaala fi Njurubel wasilatuna bi xattihi za yamini ni'ma ma faala.
Ci.
An alladi raddahu fi lxisni qudwatuna xiina iltifaati ila saam laa taxaf wajala. Loolu mooy bi nga xamee ne sëñ Abdu dafa jóge ndaam ñëw njaareem bëgg a jàll. Sëñ Abdu, sëriñ bi ne nañ ma ko dabale. Booba sax sëñ Fallu Njaay xewar moo la sëñ bi yabal ne ko demal dabali ma ko.
Ci.
Bi mu ko dabee ba ñëw ci la ko sëñ bi waxee laaj ne ko Abdu lii lu mu ne ko dama laa bëgg rek te bawuñ ma ma ne fi yow. Sëñ bi doog ko toogloo nag.
Ci.
An alladi qaala jullu nnaasi annahuma ka waaxidin fi sifaatin minhuma kumala. Mooy ki nga xamee ne ñi ëpp ci nit ñi baa ñu bari nee nañ mook sëriñ bi benn lañ ciy melo.
Ci. Ci.
Sëñ Musaa Ka leeral na ko ci xarnu bi. Ku ko jàng danga ko ci gis. Nuroo ko jëmm ak nuroo ko waxiin ak nuroo ko doxiin, nga xam ne lépp lu mu jëf rek sa xel dina ci sëriñ bi.
Ci.
Minhuma kumala mooy kenn ku nekk yar nga aw nit ba ñu mat sëkk. Kenn ku nekk xam na Baye Seck mi nekkoon Cees. Kookii ci sëñ Abdu la jaare.
Ci.
Ak ñi ma tuddoon léegi rek.
Waaw.
Waaw, ku mel ne sëñ Malick Fall, ku mel ne sëñ Abdou Karim Diang Balla Fall, ak ku mel ne sëñ Abdou Mbaye Kéré ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw. Waaw. Ci.
An alladi an ibna ahmada abdallahi assasa daaran lil ibadati wal irshaadi la badala. Mooy ki nga xamee ne kat ba muy sanc Daaru Rahmaan googee jaamu yàlla ak jubal ñi ko yàlla booleel moo tax mu sanc ko. Waaye nag wooteewul Daaru Rahmaan Touba. Xam ne Touba mooy Touba, waaye nag am sa baraw bopp ngir mën fa wéet ba jubbanti ñi nga xam ne loolu la yàlla booleel, ñoom la yàlla booleel. Loolu moo taxoon mu dem Daaru Rahmaan ngir sanc ko. Huwa alladi xaaluhu rabbal mala alana wa saxnuhu axjalal ubbaada wal xuqala. Mooy ki nga xamee ne boo ne koo jàkk rek jàkkaarloog moom rek ak tarbiya la. Gis jëmmam ak i definam ak i waxinam, doonte digalu la terewu la it, boo yàggee ak moom da nga soppi ko. Kooku daal mooy ki nga xamee ne boroom xel yi ak jaamu ko te yàlla yépp lott nañ ci xam li mbiram. Alayhi akbaru ridwaani ilahi bila suxtin wa karramana rabbi min albudala. Wa asalullaha rabbi nayla matlabati bihi wa bi cheikhi wal ajdaadi wal fudala. Li ma doon wax léegi rek, li ngay xam lépp du mën a teewandoo, ndax bi ma jàngee.
Ibnu Cheikh Abdourahman ibnu Cheikh Abdullah ibnu Cheikh al Xadim, di doomam yu tedd yi nga xam fa tabarakallahu ñoo teewal njaboot ga ak wayjur ya fii ci Xadara bii ak jotaay bii nga xam ne dañ koo def ngir fàttaliku gaa yu baax yi. Ku ne xam ne fàttaliku waa ju baax la cay juddoo, la cay juddoo. Ne yi wu nit mas a am, fàttaliku waa ju baax ca nga ko amee, mooy bunt ba. Ndax xoqa bi ko Sëñ Tuubaa taalif, yaakaar naa lu mel nii rek a taxoon. Saxaaba yu baax ya, muy wax seeni jaar-jaar, di leen jooy, di wax nañu meloon, di ko xeemeem loo li des ci jamono, ngir ñu delluwaate ñoom, ngir ñu delluwaate ñoom ak seen jikko ya. Kon lii ba tey duggaat ci xoqa, maanaam xoqa ba xës la Sëñ Tuubaa googu yi. Délégation bi di bu am solo boo xam ne fa tabaarakallaahu baarakallaahu fihim, Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëñ Muudu Habib moo ko jiitee, di président nga xam ne amoon na ko. Ñetti magam yi ko mag ci Sëñ Tuubaa yépp ca jooju jamono tey nekk ci kaw suuf. Loolee rakk ju ko am mat nga rakk, am rakk ju am lu réye noonu yi ci ñu réye noonu nga yenn nale leen, ñu seereel la loolu ñu la seereel. Loolu it lu mat a jàngaat la, lu mat a jàngataat la. Bokk na ci yi ñu war a gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax kat su yonente bi ak Sëñ Tuubaa ak ñiy dono yi jàngale jikko yu rafet rek leen fii bàyyi. Bu'istu li utammima makaarimal, bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, yonente bi waxoon moo fi indi sëriñ bi, moo fi bàyyi dono yi. Wa innaka la ala xuluqin azim. Kon yooyu wax dëgg lu mat a jàngalaat la. Am na bis mu am fii ci Sëñ Mbàkke Madina, ci béyti benn bëccëg goo xam ne doomi Sëñ Tuubaa yi des ci jamono yëpp, kenn ku nekk ñëw na fi te yëgoowuñ te fikkantewuñ ci benn jant, kenn ku nekk siyaare si ko. Xëy loola maanaam yu yéeme la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag ñoom kon daal wane na ne si ñoom ak bokk yàquwul ci ñoom, ak bokk pëndewul ci ñoom, ak bokk fëndewul ci ñoom. Kon ñoom leeral nañ, wane nañ yoon, xàll nañ, def nañ lépp ba ba fi. Sas waa ngi fi nag, waaye lii dal na xel, wax dëgg Yàlla dal na xel lool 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 lool, ngir nii bokk yi def, wax dëgg Yàlla royukaay la. Kon ci turu nun taalibe yi daal, nu ngi bég lool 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 ci jëfin wi ak melo yi. Ñu ngi bég bu baax a baax ci melow sang yi ak doon yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg sun kanam. Nu ngi ñaan nag Yàlla saxal lii te yàggal ko. Sun xol sedd na lool, Yàlla na yàgg topp seen gannaaw te yàgg bég rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Indi nañ ko ci ëtt bi. Fa tabaarakallaahu, ñi nga xam ne ñoo tànnoon jotaay bii, lan ca yéene woon lépp ak lan ca doon séentu, tabaarakallaahu, bokk yi ñëw ëndaale nañ ci lu doy sëkk. Ndax màggal gi dafa bokk ci ay waajtaayam jàngat ak gëstu dunduk sëriñ bi ak ñi àndoon ak sëriñ bi. Te ñoom dafa mel ne koo ci jëkk a gëstu rekk, gëstu nga ñépp, ndax ñoo bokk modèle, ndax ki leen doon defar kenn kee. Day neex lool nag ci koo ci waxtaane ku ne ba taatan lu bari ci ay jikkoom ak ay melokaanam ak ay doxaliinam, nga jàll ci kaneen. Mar gi ñuy mar sëriñ bi ak njaboot gi mooy waral waxtu nekk duñ doyal, ba buñ waxtaanee ci diw, bu ëllëgee ñu waxtaanaat ci kaneen. Loolu mooy indi lii. Waaye fa tabaarakallaahu, tey jëmm ji nga xam ne moom lañ doon jàngat di Cheikh Abdullah, Cheikh Abdullahi, tabaarakallaahu, yaakaar naa ñi jotoon a xam dara ci moom dolli ko waat nañ bu baax a baax. Ñi xamutoon ci moom dara it, tey jii xame nañ ci lu baree bari.
Kon lan ca mën a jële ci am njàng rek mooy mag ñu baax ñi fi nekkoon ànd ak sëriñ bi ak ñi fi wuutu sëriñ bi ginnaawam, ñoom ñépp ci dundal ak bokk ak jaamu Yàlla ak dëgëral xam-xam rek lan fi nekke woon. Loola nag dafa mel ne alhamdulilahi rabbil alamin, njaboot gi fi nekk tey ñi ngi jéem a góorgóorlu ca loola, ndax jotaay bii dafa mel ne rek benn jotaay buy jëmmal jotaay yi démb ya. Kon lii ab jéego la bopp dañ koo tàmbulee fës ko yéene wéyal, muy loo xam ne yaakaar naa ne dana bégloo mag ña ca fa ñu ne, ndax buñ ne ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim dalal nañ fa tey njabootuk Cheikh Abdoulahi di jàngat ay jikkoom yu baax ak ay melokaanam ak doxiinam ngir jële ca royteefu rafet woo xam ne danañ ko mën a sukkandikoo ngir defar suñ dunduk àdduna waaye defar suñ dunduk àllaaxira. Loola lu jaadoo jaadu la, te mboolem sëriñ bi ak waa këram ñépp noonu rekk lañu mel. Dara du woon yitte ji lu dul bëgg a xamle rek ne këri Sëñ Tuubaa yépp ñooyam, ñoo bokk li ñu bokk, lu baax moo leen tax a jóg, ñoom ñéppit ci lañu wommat njaboot gi. Foofi dugg rek mi ngi mel ne yaa ngi fépp. Kon loolu bind la boo xam ne tey buñ ko jëlee te jàngat ko danañ mën a wuutu mag ñi ci doxin wañ nekkoon ba tax lañ doon jëmbat waxtu nekk day gën di màgg di gën di rafet. Kon ci turu bokk yi fi teew yépp di ay bokki taalibe ak ay sëriñ sang su baax si, ñi ngi am mbégte lool ak kontante ci jotaayu tey jii ak jotaay yi ko jiitu, di ñaan rek sunu borom tabaraka wa taala mu gërëmal nu jotaay bi te defal nu ci tuyaaba li nga xam ne lépp moom lañ ciy séentu ci lu baax, sunu boroom defal nu yool boobee ci barkeb Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yi nga xamante ne ni jël nañ ci kàddu, ñu ngi sant ñëpp bu baax a baax, rawatina nag sëñ Moussa mi doon def exposition bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant itam sëñ Abo mi jiite délégation bi ak mbooleem ñi mu àndal. Cant gi itam sant wi taxut, ndax sant wi moom suñu yoon néewu ci, coobare suñu borom la mu boole leen ci. Ginnaaw ngóor a mayewu ko moom suñu yoon du jëne ci cant gi ngir sant wi, waaye liñ leen di sant mooy nekk gi ngeen ne fi ngeen war a ne ak niru gi ngeen niru li ngeen doon, loola lañ leen di sante. Ndax toujours ma di ko wax noonu, sëriñ bi lan am, ginnaaw sëriñ bi lan am nag, képp koo xamante ne ni noo ngi lay seen ci xàll wi nga xamante ni moom la sëriñ bi xàll, nga cay góorgóorlu sa kemtalaayul kàttan, duñ man lu dul ñaanal la, ndax nun sëriñ bi la ñuy sagoo te pas-pasa nu boole ak moom. Pas-pas boobu nag képp ku ni ci jàppale dinu ko sàmmale, duñ man lu dul ñaanal la. Barab buñ xam ne dana fa yokkoo nag noonu noo nga fa, ndax sëriñ bi rek la ñuy xool, lépp sëriñ bi lañ bëgg, lépp sëriñ bi lañ jàpp. Da ngeen xam daal ni bokkuñu ci ñuy wax ni sun teenub dëkk rek la ñuy naane, ndax loolu moom képp ku koy wax booy boo nga gàttal sa tànk wala mar dana la rey. Moo tax ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci taxawaay yi nga xamante ni yéen a ngi koy taxaw ci ëtti xam-xam yi, yéen a ngi koy taxaw itam ci tasaare njàngalem sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom mooy sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ci ñu ngi wax ci turu sëriñ bi, sëriñ Moustapha bi jiite commission culturelle bi ak ñi mu àndal, ñi mu bokkal ko.
Moo waroon a jottali kàdduy cant yi jóge ci sëriñ bi, di seere ay sant rek, di cant yu dëggu ci ñun, yu sori lool ci ñun, ngir yu bare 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 yu ñu mënta wax lépp. Waaye nag ma bëggoon bala maa dugg ci cant gi sax, ma am tuuti lu ma sànni ci waxtaan wi sëriñ Moustapha doon def léegi ci sëriñ Abdou. Mu mel ne dama cee dégg poñ boo nga xamante ne mel na ne tey jii lañ ko gën a yittewoo ci jooju jamono, ndax dafa mel ne modèle la woon ci tarbiya ay murit. Mu mel ne modèle boobu it néew ma moom dong moo ko fi jëfe, waaye moom lañ fi déggagun ci ñuy jàngal ñoo xamante ne daan nañu doxe. Muy modèle bu nga xamante ne jot naa ni sunu mas gii war nañ cee am njàngat mu rëy mu yaatu, ndax kenn nattablu ne ku dib murit ku ne xam nga ni am na ñooñ ci yoon wi di seenu defarug ci tarbiya rek la mën a sox ko. Tarbiya it ci yoonu murit, sëriñ bi rek ki ñu yaakaar jox ko ay gone rek moo ko mën a def. Muy warteef ci taalibe bi nga xamante ne dafa yaakaar ci ab sëriñam wala kilifa gu mu mën a doon ci yoon wi, ne war naa mën a am ak defaru ci ay ak njabootam bu jóge ci moom, wala sëriñ bi nga xamante ne Yàlla da ko teg ci ay nattu yoo nga xamante ne bokk na ci ñi war a defar ay jëm ca muy lu jafe, waaye bokk ci li ëpp njariñ ci ak dund mooy tàggat am xel ak ruu. Mu mel ne moom modèle la ci woon ci lijjanti ba kuñ ko jox ragal Yàlla gi ñuy séentu ci yow ak jub ak xel mu rafet ak nangoo sonn dana ko jëmbat ci yow, waaye dana lijjanti it ba buy tàllal loxoom di la ñaanal di sopp sa ndigal, dana am ay orientation yu mu la jox yu wér yoo xam ne boo ci jógee da nga mën a jariñu. Mu mel ne jamono toll na foo xam ne xat na xataay goo xam ne loolu sunu génération bi war nañ ci am njàngat mu yaatoo yaatu. Loolu lu ma jàppale ci waxtaan wi. Ñaareel bi it am naa tuuti ak jaaxaluma sax, ndax Sëriñ Tuubaa moom ku mëne su koo xam, waaye ku sooxat suuxat sa xol ci moom na nga xam ne yu bari du la jaaxal, ndax lépp mën a nekk ci moom. Waaye nag ci li xel mën a jàpp, man damay laaj sama xel ne jooju jamono yan téere la sëriñ bi gëstu, su fekkee lam doon def ci xam-xam la ko teg, fan la mën a doon jëlee ay téere yu mu doon gëstu ci wàllu mbay, ci wàllu pisciculture, xarala yooyu mu ci amoon ak ni mu xereñe ci koom-koom, ci sàkku koom-koom ak man koo yaxanal ak man koo séddale. Bu fekkee ci ay téere rek la tënku, man damay daal di laaj nag ñi ci doon gëstu yooyu téere fan la ko doon, ci yan kàllaama la ko jànge ak fan la ko jëlee. Bu dul loolu nag man damay daal di indiwaat sëriñ bi rek teg, xam ne ci kéemaani sëriñ bi la loola, man duma def problème. Kon loolu laa ci amoon ci lu may wax. Li ci des nag ay cant la, di leen xamal ne egsi ngeen seen kër, seen cofeel, seeni bokk, seeni bokki aada, seen bokki taalibe, seen bokki pas-pas. Liñ doon séntu ci yëf yi yëpp nag am nañ ko, ndax li ma leen waxoon ci biir, ñun dafa mel ni ab taalub jàngu la lañu wër di diglu sunub sëriñ. Tey yéen a doon sëriñ si, yéen a doon jàngale. Tubaarkàlla, liñ doon séntu lépp ci xam-xam am dégg nañ ko fi. Yàlla nu Yàlla dimbali nag ñu mën ci jariñu ñu ñëpp. Tuyaabay jokkoog bokku ak gën a beesal pas-pas bi it suñu borom boole nu ko ci defal.
Di leen sant rek ci turu sëriñ bi, di ko jaaree ci sëriñ Moustapha bu baax, di ñaan Yàlla suñu Borom guddal seeni fan, guddal suñuy fan ñu ñëpp. Ci li sëriñ bi bëgg ci ñun lépp, Yàlla dimbali nu mu am ko ci ñun, amin nam ko bëggee. Di sant kilifa yi ngeen jógee ba egsi fii, di leen ñaanal suñu Borom yàggal leen sunu kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.